Waaw, comme nga xam ne dafa jëfoon loo xam ne yoon rey na ko, ni ko sharia tërale, moo di koo xam ne kii sëy na ba noppi dem mooy jàdd yoon. Xam ne bu ko defee lii tax yoon rey ko moo di benn ñeenti seede taxawal seede ko, wala moom ci boppam mu def li atiraaf waxal ko boppam. Ñeenti seede yi am nay charte: na ñëpp di góor, na ñëpp di gor, na ñëpp di mukallaf, nañ ko gisandoo ci benn jamono, te bu kenn ci ñàkk matal melaw, maanaam kenn ki ne damay ñëw fekk muy pare bay génn, wala dama fay fekk muy def nii, na ñëpp jàlloog moom. Ñu misaal ne ni kuur gi ci gënn gi. Bu ko defee, bu ko ñooñu ba noppi ñu nangoo dem ca aakim ja, misaal noonu taxaw ba da matal seede si. Bu ko defee kooku yoon rey na ko, dañ koy def raj mu dañ koy sànni doj, lapidation, ba mu dee. Wala ku nekk xam na ne loolu moom jafe na, seede yooyu jafe na. Bu fekkoon ne ñett yi ñoo ko gis itam, kenn ki ñëw ne man day dama fekk ñu pare wala dama fekk nangam, ñett ña ko wax ñu dóor leen, maanaam géttanub xaste, dañ leen caw ku ci nekk 80 yar, ne leen da ngeen a xaste, ne leen fen ngeen. Kon mu ngi mel ne loolu dañ ko wax luwul. Ki nga xam ne nag moo dikkal boppam ne moom def na ko, moo xam dafa tuub ba jàjju ba tiit bëgg bàkkaaram wàcc, mu ñëw waxal ko boppam, kooku moom yuxadul mukallafu bi iqraarihi, mukallaf daañu ko jàppe la mu tuddal boppam. Gis ngeen ci Jawharu Nafis fi Sëñ Tuubaa waxee ne sallallahu alayhi wa sallam naan: qad kaana zahiban wa jaahu rajul fa qaala qad halaktu yaa xayra rasul, qaala lahu lima, fa qaala inni zanaytu muhsanan bi hamdin minni bi amdin minni, qaala lahu du naas yarjumuka sum da'aahumu fa qataluhu isdi'in wa ba'da za tabi'ahu shakhsani li rajulin marjumi yaqtabani hatta ataw jifata ayrin fa alaf fa waqaf salla alayhi lahu ma fa qaala ya zadani kulazi wa halaf. Ni mu gën a gàtte moo di ne ki ñëwoon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de alku naa, mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa jàdd yoon fekk ma sangi bu woon. Sallallahu alayhi wasallam jéem na ko yërëm ba tàyyi ngir bëgg mu dellu gannaaw, moo tax mu bëgg ñu rey ko, ndax yoon loolu la ci wax. Mu dal ne ko wool nit gaañu, ñu woo nit ñi, ñu ñëw, ñu dal di koy rey. Biñ ko reyee ba noppi, yonent bi dem am ñaar ñu ko topp di jëw waa ji nga xam ne dafa defoon loolu, ba ñu àgg ci mbaam mu medd, mu ne leen lekk leen kii mbaam mu medd mii, waa ji ngeen di wax de séen naa ko mu nekk ca àjjana di dire ay malaanam. Bokk na ci jigéen ji ñu reyoon itam ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne tuub na tuub goo xam ne buñ ko séddale woon waa dëkk bi ñëpp mucc, ndax rëcc gu metti rek. Waaye nag daf fekk ne lii war a tax yoon rey ko moom mooy mu dikk ne def naa, wala ñeenti seede yooyu ñu waxoon ne lu jafee am la, daanaka mësula am wala dana néew, ñu taxaw ne kii kat noo ko fekk muy def nii, booba la ko yoon di rey. Nga xam ne kon sallallahu alayhi wasallam teewul mu wax ne képp koo ci xam ne kii Yàlla suturaal na la, suturaalal sa bopp, maanaam boo jàddoon ba jaar foofu it, ñeenti seede yi ku ne xam ne ne jafe na, moo xam gis nañ la wala gisuñu la, wala ñu ko gis matal nañ sarte wala mataluñu duñu ko, nga boo suturaalee sa bopp yoon reyu la, waxuloo ko yoon reyu la. Bu la yoon reyoon itam nag te kenn reyu la itam, yow weesu woo jaam boo xam ne def na loo xam ne dañu ne ñi fi taxawal sharia sant nañ leen ñu def ci lii, ñooñu defuñu ko. Yow ci sa bopp boo tuubee Yàlla mën na la koo baal, li nga fi defaat lépp ci lu baax itam Yàlla mën na koo nangu, ndax tuub moom ñetti sart yi rek la am. Bu ñetti sart yi dajee ne la wóor ne nangul nañu la, moo di na nga réccu ni waajoo ji defoon, na nga fas yéene dootoo ca dellooti mukk sa girug dund, li nga defit na la naqari lool, bu ko defee baal nañu la. Li nga fi jaamuwaat Yàlla yépp sa bénéfice la, ndax bu sooboon Yàlla ñeent ñi taxaw wala nga dem xamle ko ci sa bopp nga wax ko ba yoon rey la ñu rey la, te bu ko neexee du la baal, ndax mbaa moom ci loxo Yàlla rek la ne, bu ko neexee mu baal la, bu ko neexee mu bañ laa baal. Lii moom teg ki yoon lu yoon tege rek la ne nañ ko def, mooy li ci war sañuñu koo bañ. Bu sart yi matee rek war nañoo def loolu, moo xam nag Yàlla ci biir Yàllaa ko xam, bu la baale bu la baalul. Naka noonu nit ki loolu dafa génn sharia, ndax sharia moom baal ak ñàkk baal du affaire am, loolu affaire Yàlla la ak digganteem ak jaam bi. Kon buñ ko reyul itam jaam la boo xam ne rek mu ngi ci kaw suuf, Yàllaa xam lam ko bindaloon ëllëg bu dee texee bu dee texee di, ak lam ko bindaloon ci wërsëgu jaamu Yàlla, bu ko defee te Yàlla nangu ko, nangu na ko rek. Kon li ñu ci sant sharia mooy na ko def rek. Loolu kon mooy tontu li.
Jaam bi daal bu ko yoon waroon a rey te reyuñu ko it, mën naa am sax yoon reyu ko ndax ñeenti seede taxawul wala moom deful i'tiraaf, wala bu ko yoon wi reyoon itam te reyuñu ko it, reyuñu ko rek deewul. Kuy dund nag yaa ngi ci kaw suuf, jaamu Yàlla la war, da nga war a jaamu. Bu ko neexee, bu neexee Yàlla mu nangu ko ne keneen, bu ko neexee du bañ ko nangu ne keneen. Ñaareel bi.